Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci kàdduy njariñ yu bàyyikoo ci Sëriñ Abdul Qaadir Mbàkke moom Xaadimu Rasuul, mu ñuy baaxe yenn ci ay njariñ jëm ci yenn ci ay qasaid. Mbokk yi, dañu wax ne Sëriñ Abdul Qaadir Mbàkke dane: mawaahibu naafi day yokk wërsëg. Mawaahibu naafi day yokk wërsëg. Mu ne jazbul quluub day yokk maqaama. Maqaama nag mooy tolluwaayu nit ki fa Yàlla wala jegewaayu nit ki ca Yàlla. Mu ne muqaddimatul amdaax day yokk daraja, day yokk darajay nit ki ca Yàlla. Mu ne matlabul fawzayni day aar jëmmu ji, day aar jëmmu ji. Niki noonu itam day aar kër, di aar njaboot, di aar bërëbu liggéeyukaay. Waaw, même bërëbu liggéeyukaay bi sax, boo bëggee muy amug yokkute, boo fay jàng Matlabul Fawzayni, lu ci baax la. Mu ne matlabu taqabbul day faj aajo, day faj aajo. Mbokk yi, képp ko am aajo ju jafe rek, moo xam daa bëgg visa wàllum tukki, daa bëgg liggéey, wala daa bëgg oto, wala daa bëgg kër, incha Allah bu jàngee matlabu taqabbul, Yàlla mën na ko cee defal tawfiq. Mu ne matlabu shifaa'i day saafara jàngoora, day faj tawat yi, tawati yaram yi, tawati xol yi. Waaw, matlabu shifaa'i da koy saafara, day faj feebar yi. Mu ne sab'un taqi day fekk safara ëllëg. Waaw, day aar nit ki, di ko dimbale, di ko défendre ba ëllëg yawmal qiyaam du dugg safara ci mbaaxug Yàlla. Waaye itam day joxe wërsëg. Waaw, kon sab'un taqi day boole di fegal nit ki safara ëllëg, waaye niki noonu day joxe wërsëg. Mu ne hëmmat Sulayma ak jaawartu, hëmmat Sulayma ak jaawartu dañuy xettilee ëllëg, xettili nit ki ëllëg yowmal qiyaam, dimbule ko ba du fa sonn, du fa am ay jafe-jafe, kenn du ko fa mbugal. Waaw, mu ne qasiidak sundiidi yallahu bil Mustafa, sundiidi day alak ab noon, day alak ab noon. Waaw, nit ki bu bañee ay noonam ree ko wala ay noonam am ci moom ndam, nay faral di jàng qasida bii di sundiidi. Mu ne qasiidak wala qad karram naa ak taysiirul asir dañuy jubal ay mbir. Képp ku bëgg say mbir di baax, di jaar yoon, del faral di jàng wala qad karram naa ak taysiirul asir. Mu ne qasiidak tuxfatul mutadarriin day defar ku yàqu. Xam naa du ñàkk mooy dëppoog liñ naan day defar wàlli wu yàqu. Waaw, mu ne qasiidak jaalibatul maraghib day joxe mbooloo. Waaw, te mbooloo moom defe naa ne commerçant soxla na ko, politicien soxla na ko, ki yëngu ci métier soxla na ko, ki yëngu ci wàllu art, wàllu way, wàllu théâtre, Maanaam daal defe naa ne daal mbooloo ñi ko soxla bari na wàllu bayre. Kon Jaalibatul Maraaxib daal lu mën a xëcc mbooloo la. Mu ne qasidaka ala man, ala man, mu ne soo ko dee jàng, rasulullahi muy yonente bi sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day yëkkati loxoom teg ko ci sa bopp ba ba ngay noppi. Waaw, mu ne qasidak ala man daal soo ko dee jàng, yonente bi sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day yëkkati loxoom teg ko ci sa bopp ba ba ngay noppi. Xam naa di la ñaanal loola moom faaw xéewalay am. Mbokk yi, kon naa taxawandi fii rek di wax ne Serigne Touba Yàlla nañu ko Yàlla fayal, mook Serigne Abdul Qadir ak mag ñu baax ñëpp. Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir ak saadatu daarayni. Di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu yi, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimé, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.